Wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi am mbégte ci wax ak yéen ngir jot li sunu cant bu ñu sant sëñ Basiiru mi mu sëñ Abdou Xaadir. Li nu boole sëñu mu ko bañ, waaye sëñu koo bañ, ndax day lu yàgg luñu fekk muy sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Xaadir, ñaar ñoo xam ne dañ fa nekkoon bëggante, wóolante, soppante, àndoon itam ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Lii wàllu diine lépp sëñ Abdou Xaadir fara ko woon di fa jàppale sëñ Abdou Lahad te rafetal ko. Njabootam gépp itam mu yóbbu leen ci sëñ Souhaïbou, mu yar leen, jàngal leen, ñu yeewu xam, doon ay jullit, doon ay murid, doon ay taalibe. Sëñ Bass mi nag moom day sama xarit, di sama wëlëre, ndax lii muy def nii yàgg na koo def, ëpp na 20 at, waaw, te lépp rafet. Loolu nag dama ko ci amel cant, amel ko ci ngërëm, ndax teew gi muy teew fii wuute ma ko sëñ Abdou Xaadir mu teew sama kër, te it noonu laa ko jàppe. Pas-pas boobu laa am ci moom sëñ Tuubaa, pas-pas boobu la sëñ Abdou Lahad amoon ci sëñ Abdou Xaadir. Sëñ Abdou Lahad moom magoon sëñ Abdou Xaadir, waaye ab sëñ la ko jàppoon, lépp la ko jàppoon. Li ki doon wax léegi, sëñ Cheikh wax na ko fi dem bi fi ñëwee, ne sëñ Njaay gi da ko waxoon ne li sëñ Abdou Xaadir ak sëñ Abdou Lahad leen Yàlla defal dafa jafe. Njiit lu iñaanut ak toppe ju bëggul àdduna. Su fekkoon dan sëñ Abdou Xaadir day ku bëgg àdduna, day sonal sëñ Abdou Lahad, lu mu am mu ko am. Su boobaa sëñ Abdou Lahad bu iñaanoon daan sëñ Abdou Xaadir wut ne dafa koy suul, waaye kenn ku ne doon wàññi sa morom, nëbb sa bopp. Loolee mu jiwoon nag lañ jiwoon ñoom ñaar bam sax saxa yaay, te ku ne xam ne suñ njaboot gi benn la, njabootu sëñ Abdou Lahad ak njabootu sëñ Abdou Xaadir benn lañ la, si naag amonoo lañ. Kon loolee ñu jiwoon ñoom ñaar te sëñ Tuubaa boo leen taxoon ñu ko def, Yàlla meññi sedd te njaboot gi jariñoo ko te kenn ba lee ci ëppale. Yan bi ñu leen nag damay wax toujours liggéeyu sëñ Abdou Xaadir xëy na dafa di sonn lu mu war a mottali, ndax 11 mois la fi dem dem, te yow mii nag xaj na yaay ki koy mottali, ndax liggéeyu sëñ Tuubaa la, sëñ Tuubaa la doonoon benn mu démissionné bàyyee la ko nga àggale ko, ndax ku fi nekk sëñ Tuubaa jox na la kóoluteef, loolu du hasard. Li ma jàpp mooy ñi ko def sëñ ñu koo bañ, ndax ndigal sëñ Tuubaa lu mu leen digal ñu war ko sotti. Kon nag loolee Yàlla boo ci fakkasalu, Yàlla na nga ko eggale fa nga ko bëgg a yeggale, saa borom musal la, musal la ci barke Cheikh Abdou Lahad ak Sëñ Abdou Khadre. Santaale Galas Kaltoom bi nga xam ne moom itam ab taalib bu baax la, di suñu doom, di suñu xarit, lu ne mu nekk ci ak ñun, baas bi moo ko fi def, te dafa fonk Sëñ Abdou Lahad, jàpp ko. Man mi koy xoolee itam matuma ko, waaye pas-pasam ak baaxam ak yéene moo tax mu def ko. Ñàkkul li muy yëngu nag ngir bëgg ci dem, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Wasalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi rek ko ñor. Loo ko gis mu yëngu itam Sëriñ Tuubaa rek la cay xool, lu ci Sëriñ Tuubaa yemoon mu yem ci loolu, mën naa koo seeral. Kon nag loolu ñu ngi koy ñaanal moom itam ni ñu ñaanale, Yàlla na ko suñ borom gën a kattanal, gën koo dëgëral, ndax mi ngi liggéey ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ci yoon wi, liggéey boo xam ne ñëpp xam nañ ko te ràññee nañ ko, ndax yëg nañ ne fépp foo xam ne yoon wi soxla na wala fu ñu laale yoon wi rek kenn du ko jiitu, te loolu ñun ñëpp la war. Kon nag bu Yàlla defee loola di iteem Sëriñ Tuubaa liggéey la ko ca, mu cay liggéey liggéey boo xam wuutu nañ ci te man ca luñ ci moom. Kon ñu itam ni ñu ñaanal ni lañ koy ñaanale, suñ borom dëgëral ko, kattanal ko ba fa mu ci bëgg àgg rek mu àgg fa. Sëñ Galas mi itam ni ko Sëriñ Hamsatu waxee rek, wax ne lii jëf la li tax mu sant ko du doomam rek, waaye day doomam di xaritam ba noppi jëf lu mu ko sant. Te Cheikh Abdoulaye Baye Diop daa wax naan du ma sant ku ma du ma gërëm ku ma defalu dara. Ñu itam loolu mu seere ci moom rek la ñuy seere ci moom, ndax ak taalibe bi ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg sama jur loolu lañ xam ci moom. Mooy itam mu am ci man ak cofeel ak jàpp, ma di ko xoolee waajuram ama ko fu ma gisee rek sama xel dem ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Mu am ci man ak jàpp. Li ko war ci man cib cër ci lépp def na ko, ndax tuddee na ma doom te yàggut, te ba ma ko tuddee néew ma fa, daa bàyyi ba mu jàll mu door ma ko wax. Ak i cër yu bare bari yoo xam ne Fu may jugee itam bu ma ko yëgalee, bu ko fekkoon ci yitte lu mu xat-xat mu bàyyi ko waxtu ne itam mi nga ànd ak man ci lépp. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, du ko ñaanal Yàlla sàmm ko te kattan ko te gën ko dimbali, ndax dama koy wax ne ko yow sa yitte jëpp mooy dajale loo jox nit ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag kooku kon dafa war a bari la, dafa war a am.
Dëgg la Mbacke.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
La feeñ fa njaareem, nee nañ keroog la sëñ bi wax des koo yéem. Nee na keroog diine ji ak lislaam ji bég nañu mbég mu rëy rëy ci gan gi.